Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Honorable député Mamadou Sall ak honorable député Boubacar Biaye yi xew ci réew mi jamono ji ba mel ni jinjeer ci xew, journal L'Observateur xëy na leen ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi, seen cooc ak seen cosaan ba ci seen coow li lépp mi ngi ci yéenekaay bi. Journal bi xëy topp seeni tànk ngir gën ñoo xamale ak ñoom. Ñoom ñaari député yooyee, coowal trafic passeport diplomatique li ñu leen di tudd, Les Échos nee nañu am na keneen ku yëglu ku ñu naan NS, moom it sa waa DIC, Division investigation criminelle, déglu nañu ko démb ci lu yaatu. Nee na El Hadji Diadji Condé ak Sadio Dansokho dañu ko njublang triané ko ci mbir yi. Bërki démb la demoon porter plainte Diadji Condé ak Sadio Dansokho, président conseil départemental bu Saraya. Nee na dafa bëggoon a dem Belgique, Diadji Condé laaj ko 2 850 000, mu joxe ko, ñu def ko ci ay këyit. Agent conseil départemental bu Saraya defal ko ab contrat durée indéterminée. Ba Condé yóbboo dossier ba ambassade bu Belgique di demander visa, waa ambassade ba dañu rejeté demande ba ndax dañu cee gis yu bari yu dalul seenum xel. Mu ne ñoom Condé nañu ko remboursé ab xaalisam, ñu jox ko 860 000, desel ko 1 990 000 di ko dawlo. Ñu daw dem ci journal L'Info mi xëy di ñu wax ne Kilifa ak Simon ya ca kaso ba, seeni mbokk di waa mouvement Y'en a marre jóg nañu. Démb ci lañ doon amal ab conférence de presse, fa la ñu ñaawloo ni justice bi doxalee ci mbirum Simon ak Kilifa. Nee nañu nim ci doxale mënees na ko tuddee nu nekk ba mu des justice. Nguur gi moo jëlati justice réew mi def ko nga nay téye ko di ko xeexe ngir néewal doole ay activiste ak di leen xoqatal. Suur soi nañu ci xëtamu njëkk Y'en a marre, Y'en a marre, Alioune Sané ak i gaayam dàcc nañu ci ñi gaay yi doxale ak seen membre yi di Simon ak Kilifa. Le Mandat nañu li leen gën a xund ci wax ji nag moo di dossier bi, ni ñu ci tuddee Simon ak Kilifa noonee lañ ci tuddee ñaari député. Ñu jàpp Simon ak Kilifa, tëj ràpp ci kaso bi, bàyyi ñaari député yi ñuy tambang tambangi ci réew mi di doxi seeni muraada. Vox Populi nañu waa mouvement Y'en a marre ñoo ngi ñaawlu ak di jébaane li ñu tuddee simulacre de justice. La Sénégal nañu fi mu nekk nii kay dafa mel ne jàmm day bëgg a jeex, ndax gaañi sulliwaat nañu sémmiñal defanteli. Nee nañu duñu toog di seetaan yoon di sànk seen ñaari membre yi ci lu tegewul ci yoon. Le Quotidien di ñu xamal ne ñoom waa mouvement Y'en a marre xamle nañu ne li ñuy gis bu dakkal danañu wàcc ci mbedd yi, ñaawlu ko, jébaane ko, ñaxtu ko, xultu ko ba ñëpp dégg ko. Walf Quotidien tegal ñu ci xëtamu njëkk ne seen xeex bi ñoom waa mouvement Y'en a marre naru ñu ci wéet. Am nañu fare ci langoog politique gi ci réew mi, booloo nañu doon benn dànk taxaw ci ginnaaw mouvement Y'en a marre ngir xeex la leen xeex bi. Li koy firndeel, Walf Quotidien nañu moo di démb ba ñuy conférence de presse, seen nañu ca ndaje ma ku ci mel ne Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna ak Barthélémy Dias. Khadijatou Dieng di xaleb 6 at bi laboon ba faatu ci piscine bu Club Olympique, enquête dina kay mi nga ñuy wax ne maître nageur bi ko yoroon 3 weeri kaso mi ngi koy yot. Démb la ñu doon àtte mbir mi ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. 23 ci weeru sàttumbar ci la ñuy xam ana lu ca yoon dogal. Lise ko nañu waajuri Khadijatou Dieng di xale bi faatu ñoo ngi sàkku ci kilifa yu Club Olympique ñu fay leen ndàmpaay lu toll ci 100 million. Source wa xëye moom it sa meneen mbir mu yéeme mu fi xewoon fan yi, mu di lakk ga woon ca résidence Palmarin ga ca Saly. Journal bi mi ngi ñuy nittali lakk ga ak na mu demee, ba xamal ñu it ne bi ñu fayee lakk gi ba dugg ci néeg bi, néew madame Tavares rek la ñu fa fekk ci anamu mitti te doy waar. Jëkkër ji ak seen doom ju ndaw ji ca biti la ñu fekk seen ub néew. Li ko andi moo di bi lakk gi demee bay bëgg a jéggi dayoo ci biir néeg bi, jëkkër ji dafa fob xale bi ànd ak moom tëb ci balcon bi ngir bëggoon koo sauver. Yàlla def ñoom ñaar ñépp farfaatu.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Yéen tam mbokk jàngeen jëf. Mu nekkoon xibaar ci yaatal, Seydou Nourou Ba ci micro bi, Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, May Samba ci digital bi.
Maaleykum Seydou Nourou.
Waaleykum salaam Georges.
Ay wa ci xibaar yi.
Bismillah. Mbokk jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah ci xibaar yi. Ay kuréel yu bokk société civile nag bokk ci ñoom ñoo lànk ne kenn moo leen tere amal tey seeni manifester. Naam sax préfet bu Ndakaar moom moo ko dal di tere seen manifester boobee nag, dañ cee bëgg rek naqarlu njëgu dund gu métti gi ñuy nag oo ñëpp ca Place de la Nation. Am na tamit ñoo xam ne dañoo fanaan seen ñaareelu guddi garde à vue ca gendarmerie bu Popenguine, muy 23 ñu tegoon loxo barki démb foofe ca Diass doon manifeste ñoom it, ndax dañoo taxaw daal ne dañu ñu ngay caxat-caxate seeni suuf soosé nag ñu amat sax retour de parquet. Liggéey ba nag ca bërëb ya dañ ko daal di dakkal, te sax ñëwoon ne woon ci way tax dañ fa mujjee jógee. Yëf yi tàng na lool ca Dialakoune, département bu Bignona. Tension nag li ko waral mooy dogal pour préfet jël ngir daal di fa tabb chef de village ab nëgëniku lay doon. Waaye nag loolee askan wi foofee dañ cee ànjul, lu ci sax ëpp doon manifester démb ne boobu la dogal préfet bi dul daal ku moyul mën naa salfañe.
Déggoo bi am foofe ca Jalakun ca département bu Bignona. Menace am na ci nag ubbiteb l'école bu ñuy waajal 14 ci weeru octobre bi ñu dëgmal. Ñenn ñi di élèves yi, ñii nag di waa CUSEMS daal, ñoom dañu daal di déposer seen préavis de grève, fas yéene daal dem ca, ndax daal ne dafa daal am yoo xam ne faw ñu respecté ko. Ba ci wàllu xibaar, ñuy waajal màggalu Touba. Njiit réew mi nag ñu koy xaar ca Touba ni ki ëllëg. Ci nag programme am foofe, bokk na ci président Macky Sall dina dem inauguré hôpital bu niveau 3 bi ñu tabax foofe ca gox bu sell wa. Ñaal pàcc xibaar tàggat yaram, dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Yéene kay, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou.
Ci technique bi Abdou Thiam, digital bi Maysa Mbaye. Li ñu waxoon daal ne dañuy amal seeni rassemblement, maanaam ci seeni manifester, ñoom ñi bokk ca société civile, bokk nañ ci nag ñi di waa collectif bi di Ñoo Lànk. Ñoom nag nee nañu préfet bu Ndakaaru bu jëlee dogalit ne duñ ko amal, ndax xam dañ koy amal di nag seeni manifester boobee tey jii te place de la Nation. Ñuy nag daal naqarlu njëgu dund gi ni mu méttee. Ñu nag jàpp ne sax tey ñëpp war nañ faa ñëw ngir wane fa seeni naqar. Mouhamadou Diallo moom secrétaire général bu collectif bi ni Ñoo Lànk yëkkati na yooyu kàddu ci micro beeg Salimata Aw.
Ñoo Lànk ak ay kuréel yu mu àndal dañoo woote woon tey conférence de presse ngir yëgal Sénégalais yi ni préfet bi nangul manifestation pacifique bu mu waroon tenir suba. Ci ginnaaw ba mu respecté lépp lu ko yoon santoon, préfet bi tey taxawaat na ngir violer waat la loi. Te nag jàpp nañ ni état de droit, yoon moo nekk ci kaw lépp. Léegi nag Ñoo Lànk lu mu waxoon du ci dellu ginnaaw, mooy avec ou sans autorisation, parce que du lu ñuy ñaan, du lu ñuy laajte, dañuy manifester. Donc di woo appel à mobilisation toute la population demain, ñu ñëw fekk suñu fële de place de la Nation, di dox ba place ba rond-point RTS. Lépp lu ñu fi fekk rek, c'est Macky Sall l'anti-responsable.
Ñu waxtaanee 23 ñu tegoon loxo barke dem foofe ca Diass doon manifester, ndax daal dañoo taxaw ne seen suuf soose dañ koy caxat-caxate ëpp na. Ñoom nag dañoo fanaan ñaareelu guddi garde à vue ca gendarmerie ba Popenguine. Waaye nag ci jamono ji daal dañoo jël daal dogal, ministère public moom moo ko jël daal ne nañu dakkal liggéey ba foofee, te sax ña fa newoon de way taqu der dañ fa mujjee jóge. Tension am na ca gox bi ñuy wax Dialakoune ca département bu Bignona. Li ko nag waral mooy préfet moom moo jël dogal daal di tabb chef de village ci ab nëgëniku, waaye daal loolee ñàkk dafa ànd ak ñàkk déggoo bu rëy sax diggante askan wi foofee. Ña fa sax ëpp ca gox booba ñuy wax Dialakoune ca département bu Bignona doon amal ñoom it seeni manifester démb ngir wane seeni naqar. Lamine Ba ci ay leeral.
5 at ginnaaw ba mu dëddoo àdduna, ki nga xam ne moo di chef de village bu Djilakhoune ba léegi amul ku ko wuutu, ndaxte askan wi déggooguñu ci ki nga xam ne nag moom moo ko war a wuutu. Ba tax na préfet bu Bignona ci jafe-jafe boobu nga xam ne nag jànkonteel na ko, jot naa jël beneen dogal sukkandiku ci lu ko yoon sant.
Man duma transmettre dossier bu amul consensus. Waaye nag yoon may na ma lenn, ndax nag village bu ne war nañ fa mën a am interlocuteur. Ñun administration, yoon may na ma ma nommé intérimaire pour 6 mois.
Dogal boobu nga xam ne nag préfet jël na ko, pàccu askan bi nga xam ne nag ànd nañ ci ki nga xam ne nag rakk la ci woy dawlaku bi bu jiite li nga xam ne nag moo di village bi, ñaawul nañ ko bu baax a baax. Nee nañ nag duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Ba tax na démb amal nañu ay manifester ca Bignona ngir wane naqar bi nga xam ne nag am nañ ko jëmale ko ci préfet bi. Aliou Ndaw moom moo yore seen kaddu.
Intérimaire mënuñu si ànd, doom du wutu baayam te mu ngi dund, loolu mënuñu si dox te du moom moo ñu koy tànnal. Préfet kilifa la, mais ay nit ñoo ko ñëw tànnal loolu sans pour autant mu consulter beneen partie bi. Amady Ndaw leen xam comme chef de village de Djilakhoune.
Pàccu askan woowee di yeewoo Djilakhoune ba léegi jàpp nañ ne dogal boobee nga xam nag préfet bi jël na ko jamono ji jur na ay jafe-jafe diggante dëkkandoo yi ci dëkk bi di Djilakhoune.
Ñooñu groupe bu ndaw bu ko ñoo gis dina Ibou Ndaw leen tànn, ñu ngi commencé taal safara biir Djilakhoune. Ñu jotoon si parti Amady Ndaw, ñu newoon d'accord nañ pour Amady Ndaw. Léegi ñooñu ñu nekk seen biir si quartier boobu ñu ngi bundu xatal seen jabar yi. D'ailleurs génnee ne leen si doxalin quartier bi yëpp, te ñun ñu leen jox ñu dëkk daay takk na ngeen wax préfet taal na safara bu dul jeex, te xale bi ndaw na trop pour mu wutu baayam mu ngi dund.
Mu mel ni nag ñàkk dégg boobee nga xam ne nag jamono ji ñoo ngi koy nemmeeku ca Djilakhoune mu jëm ci wàllu tànn ci ki nga xam ne nag moom moo war a jiite village bi, amaguñ ci pexe. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba foofa ca Ziguinchor, 6 simili moo tegu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ubbi tëb l'école bi ñu waajal 14 ci weeru octobre bi ñu dëgmal, ku moyul mu ami lënt lënt, ndax dal ñii di waa CUSEMS ñoom ñoo daal di déposer seen préavis de grève ca tabalu kilifa yi ñu dénk lii di njàng meek njàngale mi. Bokk nag ci la ñu laaj mooy ñu ubbi ay négociation, maanaam ay waxtaan. CUSEMS nag dafa àndul ba tey ci dal ñu wax ne laata ñuy ubbi classe yi, ñii di enseignant foo ñu dem daal di vacciné wu ji. Secrétaire général bu CUSEMS authentique Dame Mbodj lay wuyoo, mu ngi ci micro bi Ibrahima Diamé.
Le ministre de la santé, ginnaaw bi mu waxee ci média yi waxam ju rëy jooju mu waxoon, wax ne jàngalekat bu bëgg a dugg classe ren fokk ñu ñàkk la Covid bi ngay doog a dugg classe. Bi mu ko waxee, ñun dañoo jàppoon ni daa juum rek ci ni mu waxee, parce que d'abord du moom moo nu ko war a yëgal, parce que moom du sunu ministre. Sunu ministre mooy ministre Mamadou Talla. Mais loolu li ci am solo mooy ñun dañoo jàppoon ne dafa juum rek ci ni mu waxee. Waaye nag démb dafa génne benn lettre circulaire boo xam ne daf ci fësal ni moom la mu waxoon lay dëggal, et que mi ngi wax sax médecins yi nga xam ñoo nekk ci gox-goxaan yi nan lañ ko nar a defee ci école yi. Donc ñu jàpp ne kon li mu waxoon loolu la bëgg a dëggal, te loolu duñ ko nangu, parce que amul benn loi boo xam ne mën nañ cee sukkandiku ba imposer benn passe sanitaire. Mooy comme jiixi jaax am na ci ñàkk yi te ñëpp wóoluñ ko, kon buñ fi jéem a andi benn jafe-jafe ci njàng mi. Moo tax ñun ñu waajal ko, parce que bu ñu déposé wul suñu préavis ba école ubbi, dootuñu mën a jàmmaarloo ak nguur gi ci poñ boobu, ndaxte suñu préavis yi nga xam mooy dem ba décembre, poñ yooyu poñ yu bees la. Mooy ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy jël bi ñu doon jël 5000 jàngalekat yi ci daara yu lalu yi ak yu diggu doomu yi. Foofoo dañoo gis ay jafe-jafe yu leer yi ci am, parce que dañ ne woon képp koo xam ne am nga 40 at mënoo cee bokk. Gis nañ ku am 52 at ak ku am 54 at mu bokk ci preuve yi ñu yore. Kon nag mu ñu gis ay tappale yu leer, et puis ñu am ay preuve que am nañ ay jegeñaale ay kilifa yu nekk ci nguur gi yoo xam ne dañ leen a jox ay quota ñuy dem di recruter seen waa dëkk ak seen i jegeñaale ak ñu leen di political, te ñoom ñoo tuumaal seen bopp, kenn tuumaalu leen.
Ñu wutali Touba. Foofee nag président Macky Sall ñu ko fay xaarandi ëllëg ci samedi bi. Moom nag di njiitam daal dañu fa amal programme bu jëm ci dem inaugurer hôpital niveau 3 bañ fa tabax foofee ca Touba Mbacké. Xalifa général des mourides nag joxe na daal lay tegtal ne bu fa kenn saboté, waaye tamit bu fa kenn indi leen lu ci bokkul ci boobule visite bi nga xam ne njiitu réew mi da ko fas yéene amal foofee. Député bu bokk gis-gis bi di Abdou Cheikh Abdou Bara Dolly, moom nag nee na ànd na ci yoolee kaddu yu xalifa général yëkkati, de sax joxe na ay masque ak ay gel ngir xeex li di mbas mi. Pape Balla Gaye ci ay leeral.
Touba rek moo ma ñor, te yow mi yaay ki ma ñor.
Ci teewaayu porte parole xalif général des mourides Serigne Bassirou Abdou Khadre ak délégation ba mu àndal, le député bu bokk gis-gis gii di indi ay leeral. Moom mi njort ne moom moo fas yéene woon daal di organiser lépp lu jëm ci salfaañe tukki nemmeeku njiitu réew mi Macky Sall ci biir Touba. Moom nag muy ragg deram tey xam ne dafay tënku ci ndigal xalif général des mourides.
Am na ay wax yu bari yoo xam ne déggoon nañ mu jëm ci gan gi fii ñëw. Loolu tamit bëgg naa ñu leeral ko, ndax tey jii bu ngeen ne woon bàyyi li ma nekk, ma bàyyi ko. Bu ngeen ne woon demal nga teeru ko, dinaa ko lal ay tapis rouge jële ko Dakar ba fii, ndax Sëñ Tuubaa may na ma lool te si yéen laa ko amee, te fas yéeneen koo teer, fas yéeneen ko teer ni ngeen ko bëgg. May ñëw bu dalal sa xel, xam dara du fi am, dara du fi xew, dañuy fi ñëw delluwaat si jàmm, ngeen ñaanal ko, ñaanal ñu.
Serigne Bass Abdou Khadre nag daal di rafetlu taxawaay bu ni mel, tey xam le itam ne doonul loo xam ne lu ko bett la ci ñoom.
Lii nga wax léegi itam daanaka jiiru dellusiwaat sax, waaye loolu moom séntuwuma ko ci yow, ndax sëñu ko sax, ndax fi nga bokk sama am sëñ Abdou Dia ab sëtam sant ne ci biir Tuubaa Sëñ Muntaxaa di santaan dara mun naa dara ko def. Loolu moom ku xamutu koy xalaat, waaye yéen sëñu leen ko, te bu ngeen ko naroon def sax kon moo wan leen bu ngeen ñëw teral leen ko, waaye li tax waxuma leen ci dara mooy xam naa ne du ngeen ko def. Loolu moom daanaka jëru sax dellusiwaat.
Mu doon koo xamante ne nekkinu askanu Touba lu ko soxal la loolu, tax na Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké daal di profité ci occasion boobu daal di may ay masque, waaye tam boole ci ak gel, teg ko ci loxo porte parole xalif général des Mourides.
Ñëw indi fi 100 000 masque ak 10 800 sel yu pompe yi ngir ñu mën koo def ci liggéey bi nga xam ni danañu dàq mbas mi ni ko sëriñ bi waxee.
Donte ay waxtu rek des ngir njiitu réew mi Macky Sall daal di yegsi ci diwaanu Touba, waajtaay gi nag daanaka mu ngi dox bu baax a baax ngir daal di dalal tatagal ganuk xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ca màggal Touba boobee nag, directeur bu commerce intérieur ne daal dinañu daal fexe ba ñu yokk stock yi bu dee daal dafa jëm ci wàllu dund. Oumar Diallo nag ne lépp daal loo xam ne mu ngi jëm ci wàllu dund dana doy foofee ca màggal Touba Mbacké. Mu ngi ci micro bi Pape Balla Gueye.
Léegi direction du commerce intérieur ak service régional du commerce de Diourbel, ak suba bu nekk dañoo war a def lu ñuy wax relevé de stock, mais aussi dañoo war a xool tamit li nga xam ne moom mooy besoin commerçant yi nga xam ne ñoo nekk Touba, pour que bu fekkente ni am nañu ay commande te commande yi xam nañu fu mu nekk, Ñu lijjanti ko, xam kooku ñu commandé nan la ci taxawee. Moo tax léegi service régional chaque matin day def relevé de stock, xam commerçant Touba bi lu mu soxla ci ceeb, ci diwlin ak ci suukar, mu wax ko directeur am, directeur bi waxtaan ak fournisseur ba. Fournisseur bi nag moom tamit mu xam ni dafa war a toppatoo loolu. Te bu ñu defee système boobu, bu ñu ko waxtaanee altine ba léegi, ñun dem ñëw nañ tey pour xool ndax mu ngi dox. Te ci wax ci kaddu commerçant yi nga xam ne moom ñoom la ñuy seet, gis nañu ni système bi mu ngi dox, ndaxte ñoom ñi xam gis wane nañu ni que balaa réunion bi am na produit yu bëri seen commande yoo xam ne ñu ngi tagoon Dakar ñëwul. Waaye bi ñu defee réunion bi ba léegi, Yàlla def na ni seen commande yi bëri ñëw na, muy si suukar bi, muy si diwlin bi, muy si ceeb bi. Donc loolu vraiment loolu la ñu mënoon ñëwoon pour xool saytu ko si tuuru madame le ministre, ndax mu ngi dox wala doxul. Pénurie moom incha Allah du am. Njëg yi tamit dina jàppandi, ndaxte li mu nekkoon tey nguur gi am na lu mu ci def ci ay saafara. Saafara yi mooy lan? Mooy jël nañ benn arrêté bu bees pour fixer njëg yooyu.
RFM bitim réew.
Ñu waxtaane nag sommet bu CEDEAO amal foofe ca Ghana, jeex na ni ki démb, ay dogal nag rot na fa, moo xam ca Guinée la wala sax ca Mali. Leexali Amadou Sabar Ba.
Njiiti réew yi ak gouvernement yi nga xam ne ñoo nekk ci CEDEAO ñu ngay wëy rek di maintenir li nga xam ne mooy suspension bi ñu def Guinée ci lépp li nga xam ne moo soxal seeni jotaay ba keroog jàmm di dellu siwaat ci boobi le réew. Ci loolee bëgg nañ ci ni mu gën a gaawee ci diirug 6 weer ñu amal ay élection présidentielle ak législative, te yooyu les élection membre yi nga xam ne ñoo bokk ci Comité national de rassemblement et de développement duñu ci bokk, maanaam duñu nekk ay candidat. Beneen dogal bu am solo bu njiitu réew yi ak gouvernement yi bokk ci CEDEAO jël bokk na ci dakkal lépp li nga xam ne mooy avoir financier, maanaam koppar yi nga xam ne ñi ngi ko am ci banque yi, waaye tamit tere ñi nga xam ne ñooy membre junte bi ñu génn réew mi ak ñi nga xam ne jege nañ leen. Njiitu réew yi bokk ci CEDEAO nee nañu faw ñu bàyyi ki nga xam ne mooy président Alpha Condé te ci nu mu gën a gaawee. Ci li nga xam ne nag mooy situation ba xew ca Mali, conférence des chefs d'État et de gouvernement nee nañ seenu njàqare mooy njeexte yi ñu nemmeeku ci ngir ñu amal ay élection yoo xam ne ñi ngi ko jàpp ci weerum février ci atum 2022. Ba tax na rek ñu ne faw ñu respecté li nga xam ne mooy calendrier de transition bi nga xam ne moom mooy tax ñu mën a amal élection yi, te loolee kenn du ko négocier, dinañ ko amal ci février 2022. Ba tax na ñu jox àpp weer ñi nga xam ne ñooy autorité de transition bi ngir ñu proposer leen benn chronogramme boo xam ne ci la ñu sukkandiku ngir amal yooyu la élection. Lu ko moyul ay daan dina tegu ci képp ki nga xam ne da ngay jéem a def naka su dul noonu ci boobile calendrier bi nga xam ne njiitu réew yi ak gouvernement yi bokk ci CEDEAO ñoo ko toog tënk ko. Ci wàllum kaaraange, conférence mi ngi ñaawlu mébét bi nga xam ne autorité yi yor wàllum transition yi ñi ngi koy def, maanaam jël ay compagnie de sécurité privée fële ca Mali, te loolee nee nañu mënees naa am ay njeexital yoo xam ne du baax ci réewum Mali, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo dendoog moom.
RFM
Sport. Cheikhouna Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Seydou Nourou Ba.
Ay ca tàggat yaram.
Wàllu basket la ñu koy daal di door rek. Afro basket bu ñu jagleel jigéen ñi ca Yaoundé la ñu koy daal di amal ëllëg nag la yëf yi di daal di door. Suñu gaynde jigéen ñoom itam ëllëg sax dañu daal di kon bokk soobu ci gile jogante seen digg ak Guinée lay daal di doon ci bu 10 heures jotee. Ci wàccaay googu li sax ki nga xamante ne moo di seen entraîneur di Moustapha Guèye am na ay kàddu yi nga xamante jot na ko yëkkati, ñu déglu ko ci micro Mor Bassi Niang di envoyé spécial bu quotidien Record bu groupe Futurs Médias.
Xale ci ëpp expérience ñu ngi wax xale yu ndaw yi naka la ñu war a comporter ci basket bi. Donc moi am naa yaakaar bu baax baax ci équipe bi ci taxawaayam. Non, ñu ngi sant Yàlla. Pour le moment daal ay quelques séances de massage, quelques séances de remise en mais ça va, macha Allah. Dundaat naa ay moments yu difficile yu dundoon, mooy suñu défaite bi contre Angola, suñu défaite contre Nigéria, l'épisode avec Ramata Dao. Mais après beaucoup d'images sont devenues très positives, mooy le soir du sacre, la demi-finale contre l'Angola. Donc des souvenirs yoo xam ne à jamais seront gravés dans nos mémoires. Maintenant nag tey ñuy wax yàlla fu ma toll nii weesu nañ loolu, ndax 6 at jàll na, dellu si waat ci beneen compétition bu mel noonu. Ñu ngi fagarlu pour dundaat lu mel noonu, te incha Allahu rabi ñu def lépp vraiment aller le plus loin possible ci compétition bi.
Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu phase nationale nawetaan bu ONCAV. Yëfee nag ñu koy daal di amal ci Thiès. Tey ji ci ngoon la ñuy daal di amal li nga xam te ne moo di demi-finale yi ci stade Maniang Soumaré. 16h30 diggante R100 bu Thiès lay daal di doon ak ñi di waa URL bu Kaolack. Geneen jogante 21h ba tey ci wàllu demi-finale diggante Ngalam bu Thiès ak Dëkkandoo bu Louga.
Ñu daal di waxtaane commune bu Ginnaaw Raay. Ñoom nag nee nañu lu yàggatul dara dañ daal di kon bokk inauguré seen stade municipal bu bees. Ku si lu ni mel nag moo di maire Guna bu Ginnaaw Raay, Abdoulaye Diop. Nen nag koppar yi nga xam te moom lañ ci jot a dugal toll na si 250 millions si xaalisu Sénégal. Moom nag ni ki démb la doon taseeg ñi nga xam te ñoo di ASC yu nekk foofu la ci commune am. Compte rendu donc ka.
Am akub stade yàgg doon nag ñàmbat akub sàkku téef bu sportif yu Ginnaaw Raay Sud. Kii di maire bu commune bi di xam ne ni nag yàggatul dara daanu am stade municipal bu yees peq bu méngoo nag ak jamono. Ablaye Diop.
Bi APIX ñëwee fii di ñu jàppale ci li nga xam ne ñu ngi koy liggéey, am na benn pôle bu ñu naan pôle Sobonof, am na benn stade bu nekk foofu. Ñoom bi ñu ko defaree pare, noonu lañ ko bàyyi mu nekk terrain vague, mais ñun dañ ko commencé liggéey ak ay partenaires pour ñu jàppale ñu ko ñu mu def ko stade bu baax, pour mu nekk stade boo xam ne dina am gazon, dina am lépp, pour que vraiment waa zone 3 dootuñu dem Pikine quand même pour di dem di football foofu. Waaw, ci levée yi ñu jot a def dem na ci 250 millions.
Ablaye Diop yëkkati yile kàddu nag ci ndaje bu mu doon joxe ay subvention ñeent ci ASC yi nekkee nag ci commune am. Ren ji nag moom maire bu Ginnaaw Raay Sud daal di yokku nag loxoom, ndax enveloppe bi koppare sa daan dem da ko daal di ful.
Subvention bi nga xam ne chaque année dañ koy jox ASC yi, ren nag joxe nañ ko, mu am rek lu ci yokku. Ñu ngi doon joxe 500 000 francs, mais ren def nañ ko vraiment 700 000 francs par ASC, mu nekk 2 millions 800 000 francs.
Dirigeant yu ASC yi tamit, maire Ablaye Diop bëgg tamit ñu farlu tamit ci wàlluk sensibilisation bi jëm nag ci xeex lii di jàngoroy coronavirus, ngir nag supporters yi daal di ciy gën a sóobit seenuk loxo. Ndongo Ka, Ginnaaw Raay Sud, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, ñu daal di waxtaanee wàllu Ligue Europa. Première journée bi ni ki démb la ñu ko doon amal. Club yi nga xam te ñoom ñoo yeewoo foofu la ca France, daanaka seeni résultat mën nañu jàpp ne sax lu baax la, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Lyon. Lyon moom dafa daal di kon bokk mujj match nul ak ñi nga xam ne ñoo di waa Tottenham, deux buts partout. Geneen jogante ñeel équipe France moo di Rennes bu Alfred Gomis. Rennes daal di kon bokk moom itam lijjanti ab match nul ci diggante ñi nga xam ne ñoom la doon footballal. Ligue ñi nga xam ne ñoo di waa AS Monaco, ñoom daal di nañoo am ndam seen digg ak ñi nga xam te ñoom di waa Sturm Graz, 1-0. Seen but ku ko dugal nag moo di doomu Sénégal bii di Crépin Diatta. Geneen équipe te am doomu Sénégal moo di Napoli bu Kalidou Koulibaly. Ñoom démb dañoo daal di mujj lijjanti match nul deux buts partout seen digg ak ñi di waa Leicester. Ñoom waa Napoli sax li leen mën a woon 2-0 laata ñuy lijjanti lu ni mel. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko ci dolli itam moo di Ludogorets bu Stéphane Badji, ñoom itam dañoo daal di def match nul un but partout seen digg ak ñi di waa Midtjylland.
Jeex na, Cheikh.
Jeex na tàkk.
Jaajëf.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caada dañ ci ànd ak Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Saloum Saloum mooy turu single bu bees bu Kabou Touré daal di siiwal, di ab ndaw rappeur bu mu tàmbalee ak léegi nag atum 2010.